Daan mbaa dee la Diop 2, daan mbaa dee na leer naññi. Xam nga di nuyuwaat tamit waa Joal gi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa île bi, waa Thiénaba, Fatick, Niodior, Fimela, Kër Martin, Laañaar, Diouroup, Kabangoy, xam nga di nuyu Bawol Bawol yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax si lamb ji. Lamb ji daan mbaa dee la. Xam nga waa Foyako tamit ñu leen nuyu bu baax incha allah.
Waaw, daan mbaa dee. Waaw, loolu slogan la Babacar, yaakaar naa bu am solo, daan mbaa dee. Waaye nag ki muy bëreel Babacar, yaakaar naa yaa ma ko gën a xam, muy Tapha Mbeur. Bëri naa fii ay champion yu mag a mag a mag a mag a mag. Te gis nga démb open press am, Modou Lo ñëw taxaw. Ñoom Anaconda, waa 100% parcelle bi ñëpp taxaw vraiment di ko booster, di ko motiver vers la victoire.
Kande daan mbaa dee la.
Mu am promesse bu mu leen tenir. Loolu bi nga ko déggee, lan la la def?
Boo xeebul sa noos kenn daa ko la noos. Ñun yëmbal la ñu am benn baraak, Kër Massar, Malika, ñàgg ñàgg rob Tivaouane Peulh, Kër Massar, Guédiawaye, Mbëbës, Montagne, xam nga waa Thiaroye, RT, xam nga sama xamal ñun xoolal tout pour mbedd Fass, tableau Xaadim, xam nga tableau orange, ñun maanaam dëkk bi mooy ñor. Te incha allah bu la treize bu ma ñëwee ñu xam ne Diop 2 dëkk bi rek ko ñor, daan maa dee incha allah rabbi. Xam nga
Mais avant maa jox grand Babacar, nee na ma soow mi moom tuur na ko. Li mu wax nag du ma si yegg, dégg na ko. Soow mi day ñëw wala du ñëw?
man lamb laay def. Man Diop 2 kenn xaaru ko ci bëregal. Diop 2 dañ koy xaar ci mobiliser, di ko xaar ci entraînement bu doy, di ko xaar ci public boobu koŋ, di ko xaar ci bëre, di ko xaar ci ambiance. Am na ñoo xamante ne dañuy dagg seen digg c'est ñu bëre Diop 2 de. Ñoom Diop 2 na soo dégg soo bi dongali fooy balage yi génn, foo toll dégg waa yëmbal bi. Loolu kese moo leen islam ji. Man instant bi aw ma lu may tàgg sante, aw ma lu may expliqué. Incha allah rabbi le 13 du ma daan incha allah rabbi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam laa sekk ak moom.
Léppay ñëw, léppay ñëw,
Saa waay léppay ñëw, man damay lambu, xale laa, damaa toll si lambu, damay lambu, léppay ñëw incha allah.
léppay ñëw, naxaar lépp.
Diop, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal waa Yëmbal yëpp ak supporters yi. Diop, man li ma lay njëkk a laaj rek mooy parce que boo ñëwee fii, boo xoolee sa yaram day daw quoi par rapport ak mbooloo mi ak nit ñi ci xale bu ndaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
Comme ni ma wax léegi rek, jëkkoo bëree Yëmbal, daa koo fee bëre, jëkkoo fee génn dem arène nationale wala làmb ja bëre ji. Mais tey mbooloo mii di la topp nii ak bariwaay gi mu bari, macha Allah, ay mag ay ndaw ñëpp nekk ci, ay kilifa nekk ci. Loolu lan lay def ci Diop de lu muy yee ci sa yaram boo duggee ci géew war a bëre?
Mbooloo mi li muy def sama yaram mooy maanaam ñii bu ma tourné gis leen, xam ne ñii joxuma ci kenn lekk, joxuma ci kenn naan, solo ma ci kenn, santuma leen ndax xaw ma seen tur. Yaa ngi dégg, bu ma tourné gis leen ñu defar ay tiset yu seere seer, dagg ay béy yu seere seer, déggoo ma ay xel bu ko taaloon safara cat ba cat ma jaas te du ma lakk. Bis boobu nag incha allah rabbi yomb na góor Yàlla, bis bu ñu jëm nii yomb na góor Yàlla, te bu soobee Yàlla ak yonent bi dinaa confirmer loolu mos a gis ci àdduna si combat bi ma jëm bu soobee Yàlla incha allah.
Sa adversaire nag démb am na lu mu wax Tapha Mbeur, parce que ñëw na ci ki ngeen bokk muy adversaire. Yow kooka daf la gagné xëy na par décision arbitrale, mais moom daf ko gagné, daf ko daan muy Mor Kankang. Mais dafa jàpp ne moom loolu fi jaaroon muy defet yi nga xam ne da ko enregistré ba ni mu jubbante waatee ci digganteem ak Siteu bu Ngor. Nee na Tapha Mbeur boobu doon Tapha Mbeur. Nee na dimanche bii ñu jëm le 13 bu jàkkaarloog yow la vrai Tapha Mbeur bi di ñëwaat, parce que am na fu mu jaaroon, xam na ko, dund na ko, ñu bëre woon ak moom, moo xam Ada Fass la wala Mor Kankang, du Tapha Mbeur vrai lañ bëre loon. Mais yow yaa nar a jàkkaarloog vrai Tapha Mbeur bi dimanche.
Man Tapha Mbeur immortel laa soxla, Tapha Mbeur boo xam du sonn, du bàyyi, du foxoj, du damm. Man Tapha Mbeur boobu laa soxla bu pare. Soxla ma Tapha Mbeur boo xamante ne foo ko laal mu tëdd. Tapha Mbeur bu pare laa soxla, ndax man amul sama morom buy takk ngemb si lamb ji gën maa pare si benn côté. Waaw, bëreeg Diop 2 moo gën a jafe sax bëreeg Balla Gaye. Ñi may bëreel koo ci dem yee ko laaj ko ko, xam ni lu wow kongu la fiy fekk, lu dëgër këcc. Xam nga yëmbal yebu ma leen sax bay ñëw foofu di neng nengal wala may saala yaane, damay ñëw def lu leer nañi. Xam nga pousser vers à la victoire incha allahu rabbi. 100% yëmbal Malika bi, 100% yëmbal Malika bi dafa am lu ñu signé.
Daan mbaa dee.
Heure bu ñu entraînement yi ba pare dañuy dugg suuf, am na lu ñu signé, te li ñu signé kenn du ko war, kenn du ko cuut. Drapeau bi day daw rek, amul benn arrêt bu muy taxaw incha allahu rabbi. Te deuxième fois bi, xam nga maa ngi sant staff Diop 2 bu baax a baax a baax a baax. Staff bi li fi rafet lépp ñoom la. Staff bi aw ma seen fay, dañ may guddil, dañ may bëccëgal, xam nga aw ma seen benn fay. Les Amazones de Diop 2, muy jigéen ñi Diop 2 yi nga gis ñu sañse ba rafet ñëw ci bis bi, aw ma seen fay, aw ma seen fay, aw ma seen fay. Maa leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm, li ñu bëgg seen bër Yàlla dafa leen. Waa terrain Daaru asak naa ñëpp, bàyyi ma kenn. Marcel Pes, gis naa seen taxawaay. Di sant champion asak naa yi fi nekk yëpp, ñoom Vieux Malo, xam nga ku ci mel ni ñoom Rambo, xam nga ñu leen di santaat di leen gërëm. Bi su njëkk mooy supporter Diop 2 yi, ñu ngi leen woo ci non à la violence, di leen woo ci amul xuloo, Amul xeex, amul sàcc, amul këf alalu jàmbur, amul agressé, amul tuur deretu doomu aadama. Parce que ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ, dañoo nekk si yoon, bëgguñu dara luñ fakasal, bëgguñu dara luñ ko yàqal. Xale yi nañ respecté population bi, sañ sa ba rafet, dugg seen oto, yor seen moto, ñëw ñu dem stade, poussé seen mbër mu duma daan incha allahu rabbi. Xale yi nga xamante ne nag dañuy def bëgg, ñi am ñu ngi leen di félicité, ñi nga xamante ne amuñu ñu ngi leen di wax di courage, prochaine fois am na te Yàlla suñu borom moom lu mu bind sa jëb ala kulli haal da koy def. Xale yi nga xamante ne ñoo jëm ci BFEM bi tamit ñu ngi leen di ñaanal ñëpp, di leen wax bonne chance, di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen ñu réussir incha allah.
Ma ne benn question rek Diop 2, parce que Gris Bordeaux yaakaar naa yóbbante la boo xam ne fa mu wax la ko, yaakaar naa ñàkkul seetaan nga ko, muy ki nga xam ne mooy Giro Seras. Giro Seras démb dama ko laaj, mu ne Tapha Mbeur bu agressé wul Diop 2 ci géew bi, maanaam def ko lu metti daan ko jéggi ko, moom jaral na ko sax bu fekk ko ci géew bi. Maanaam bu taxaw yow Giro Seras boobu noo ko gisee?
Man dama wax ak Siga Mbar, Siga Mbar dama wax ak moom. Man xaw ma kooku mbër la, xaw ma day téye saaku mbëri, xaw ma day sotti waale ci mukaay, man xaw ma si daal, man mbër laa si xam, am combat dem bëri ji, ku am combat nga ñëwal ma, loolu laa xam si mbër. Tapha Mbeur bu ma agressé incha allahu rabbi comme cinq Modou Mbaye maa ko wax mu bind ko foofu bu neexee Yàlla suñu borom.
Diop 2, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu assistance bi.
Booy tey ko ma commencé rek bala maa ñax.
Ñu gis combat technique yi nga xamante ni Tapha Mbeur bëre na ko, mooy ñi nga xam ne mooy piste bi ngeen bëgg a bokkee yéen ñaar ñëpp, bëre woo ak adversaire yu mel nii. Lan la ñuy xaar techniquement ci Diop 2? Sama deuxième question mooy li nga xam ne mooy borom soow bi, ñu gis mu nekk slogan bu bees, ngeen génnee ko marketing ko, lan la yokk ci li nga xamante ni mooy combat Diop 2 ak carrière?
Nee na looy andi lu bees côté technique.
First ñu ngi lay nuyuwaat, di la nuyuwaat encore une fois, yow jàmbaar nga, jigéen bu mën góor nga, xam nga, parce que gis nañ nu way génnee mbëru yëmbal yi, booy bu gën a ndaw da ngay dem këram, xam nga, loolu lépp dafa nekk initiative yu rafet. Di nuyu sama papa Amadia bu baax, di nuyu tamit sama mag Amadia mbër, di nuyu Amadia 2 tamit, sama papa Malaw Seras tamit ñu ngi koy nuyu au passage, xam nga, di nuyu bépp mbër yëmbal bi nga xamante ni teewal nga Diop 2. Li nga xamante ni mooy marque Diop 2 bi nga xamante ni moom la Diop 2 génnee muy lu bees tax, xam nga, nit ku nekk da nga ñaan avancement si li ngay def. Booy jaay ngooñ sax da ngay ñaan bu subaa nga jaay ñaari saaku, ginnaaw suba nga jaay ñett. Tey jii ñun slogan bu dafa nekk loo xamante ni dañ ciy liggéey, marketing la boo xamante ni foofu ñu ci caaxaanuñu ci. Waaw, staff Diop 2 bi ñu ngi ciy liggéey lu am solo am solo. Su ma tuddee tur damay juum, xam nga, staff Diop 2 bi su ma ko waxee ñoom xam nañ, les Amazones de Diop 2 tamit ñoom tamit xam nañ, xam nga, ñu ngi ciy liggéey lu am solo di jàppale Diop 2. Boo leen gisee li fi rafet yëpp ñoom ñoo ko def. Waaw, marketing bi nag waa yëmbal, ñu dul doomu yëmbal yi sax dañ koy jënd. Bu soobee Yàlla yonte bi RV bi daal mun naa ni le 13 marketing bi di ngeen ko gis a gis a gis bu baax a baax a baax a baax. Sama supporter yi nga xamante ne ñoo nekk parcelle nag maa leen nuyu au passage, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, surtout waa Fadia, waa Fadia aw ma seen fay. Parcelle gi ñëpp 1 ba 26 maa ngi leen di nuyu. Xam nga sama mbokku njaago yi nag maa leen nuyu, njaago Diop 2 yi, surtout njaago yi nekk Laxale, xam nga njaago yi nekk yëmbal gi yëpp daal bàyyi ma benn njaago, maa leen nuyu bu baax, gis naa nu ñu may taxawoo bu baax a baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay. Xam nga di nuyu tamit waa Tëngéej, waa Tëngéej maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, gis naa nu ma taxawoo si combat bi. 5 tonnes, 5 tonnes aw ma sa fay, xaalis bu bëri la ma may si làmb ji, barki alxuraanil karim, lu yel ma oto pendant 15 jours moom 5 tonnes jox ma xaalis bu bëri, ni solal ma essence ni ma Diop fu la neex demal. Xam nga 5 tonnes aw ma fayam, moom doomu dëkk bi la, man doomu dëkk bi la, ndax double nationalité la diggante Géejawaay ak Yëmbal. Sama kër papa ngi biir Géejawaay, digg Géejawaay, kon man double nationalité la, fu ma bokk daa bëri. Yaa ngi dégg, xam nga di nuyu waate waa marché bees yëpp, waa Géejawaay di leen waat ci làmb ji, waa Caaroy, xam nga waa Teere Gone tey sama kër papa foofu maa leen woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Fépp fu supporteru Diop 2 nekk maa ngi lay woo, surtout waa Louga gi, ñambur ñambur yi, seen wéeb yi yeex na, seen Orange Money yi yeex na, bu leen xaar ma woo leen. Xam nga waaw, boo defee nag ñu jublu si woote bi.
Nuyul waa Asecna, waa gétt gi rek nuyu leen.
Avant tout ñu ngi nuyu waa Asecna, waa Gétt ga, Aziz Ala Ndiaye, xam nga moom lañ tuddee suñu drapeau bi nga xamante ni moom lañ war a jongante le 13. Man Diop de maa ngi lay waat ci combat bi, Baye Ndiaye maa ngi lay waat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, do Aziz Ndiaye di waat sa série Miss, ñu ngi koy waxaat mu jàpp Aïssa Rasoul, ñu ngi koy waxaat mu jàpp si lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga sama yaay, sama xarit, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, mooy série Aziz Ala, série Baye Ndiaye, série Baye Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, suñu yaay suñu xarit, mu jàppaat ci combat bi, jëndal ñu ay bolok. Xam nga Bib Diop moo nekk mon frère, tege ci kaw mais xel maa ngi ci suuf. Xam nga mi ngi Maroc mais xel bi yëpp a ngi fii, lu mu mën ak lu mu mënul yëpp mu ngi koy def ci làmb ji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mooy ko tan ba mu ñëwaat ci làmb ji. Xam nga képp koo xam ne yaa ngi bëggee Diop 2, di safoo Diop 2, di ndamoo Diop 2, Diop 2 mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi woo président Waly Diouf, directeur port autonome de Dakar, mu jàpp.